Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àdduna, ñu ngi nii ci bayti jàkkaarloo jàmbar gi Cheikh Moustapha Ndiaye Karim.
Très bien.
Si Amadou Mokhtar di ko tabax loo ay duus fii ci bayti.
Waaw, sëñ Seer, waaw, gis nga ko nii de, fi mu doon nii ci wana yi. Sëñ Maam Gor Seer a ngi nii.
Macha Allah.
10 wanag la. Bii mooy sangukaay bi, juróom-ñeenti yëpp.
Benn baa ngi nii de.
Waaw, gis nga ko nii, dimanche lañ ko tàmbali, fondation bi tax pare na. Sëñ Maam Gor Seer a ngi nii.
Maçon baa ngi nii, kii mooy maçon bi. Sëñ Seen.
Macha Allah kay, tawfiq.
Noo def ak ma duus yi sànc bi?
Sant borom baax a baax, macha Allah, commencé nag jàmm, ñaan borom bi nag mu ak jàmm, macha Allah. Barke Sëñ Tuubaa.
Kon daa mel ne fondation bi moom
Ci ndigalu Cheikh Modou Mokhtar mu jaar ci sëñ Moussa Ndiaye Al Karim. Muy li nga xamante ne lu baax la ci pàkk bi, rawatina ci taalibe yi. Ñaan borom bi tamit lépp ñu seenu rek moo doon sunu tawfeex àdduna alaxira, macha Allah.
Ndeysaan.
Jaajëfal sëñ bu baax a baax nag, macha Allah. Parce que vraiment lii Pastef la.
Ndeysaan.
Am na solo loolu, ñu fay ñëw ci ay gan ñu koy rafetlu, bëri na trop.
Tubaarkàlla.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kontaan, macha Allah kay. Kontaan ci rek.
Li jërëjëf rek.
Jërëjëf.
Ñun ñëpp ñoo gisandoo. Sëñ Amadou Mokhtar jox ñu ndigal fii ci Daarul Xudoos bay kër Sëñ Tuubaa gu mag gi nga xam moo tax ñu naan kër gu mag ci Tuubaa. Fii kër gi nga xam sëñ bokk sañ moom Sëñ Tuubaa ci mu dëkkoon fi. Suñu borom dafa ñu taw fii lii war fee am. Sëriñ bi jox ñu ci ndigal ñu liggéeyal ko ko ci kër gi mu toll ci 10 wanag. Dimanche lañ ko tàmbalee ne tey la ajjuma, fondation bi noppi na, élévation bi ci lañ nekk nii. Bëgg nañ bisu tey bu ñu fi dellusiwaatee muy ajjuma bi di ñëw.
Macha Allah.
Fekk fan élévation bi pare. Bañ na ñi ngi jëm ci coulage.
Macha Allah.
Jël sunu ñàkk def ko ci liggéeyam Serigne Touba bi. Ñu sant Yàlla bu baax.
Sëñ Dame.
Jërëjëf sëñ Saer.
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax ba ñu booleeg Cheikh Moussa Karim, ñu fekk liggéey bi nga xam ne ay at ci at ci kanam dañuy fekk suñu doom, suñu sët di ko rafetlu. Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Waaw.
Sëñ Xaadim, suñu la.
Waaw, sant rek.
Waaw, nangu.
Waaw, am ñu doon liggéeyloo mag ña, bu ñu Yàlla dogalee, Yàlla may ñu chance ci suñu jamono ñu liggéeyloo ñu comme nañ doon liggéeyloo mag ña, ñu bokk ci ñu ànd ak sëriñ bi rek, ñu ngi sant bu baax a baax.
Sëñ Ndiaye Mbodj, loo gi duus yi?
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek. Ñu boolee ci Lu tawfeex li nga xamee liggéey Sëñ Tuubaa la, dañ koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla sas wi àgg jàmm bañ commencé waat yeneen.
Mais yi passé moom. Fii mooy Jaawara.
Barke Seexul Xadiim.
Voilà, macha Allah, macha Allah.
Kon sëñ Moussa Ndiaye moom ngeen déggoon noonu, Alkarim ak sëriñ Mame Gor Sène ci vidéo bu njëkk bi. Kon li mooy liggéey bi, tàmbale ko ci benn duus bi mooy bu njëkk baa ngi mooy sankukaay bi.
Ak 9 WC.
Yi rang bi yëpp juróom-ñeent duus la, mu nekk nii ngeen seen ci vidéo bi. Ñu ngi bayti ajjuma, waaye nag tubaarikàlla, macha Allah. Sëriñ Moustapha Ndiaye Alkarim moo fa ñëwoon ajjuma bi ñëw di seet si liggéey bi. Kon mi ngi nii, li may liggéey bi.
Gisoo bu ko xëccoon nii fii day.